Ay mool lañ.
Loolu Nee nee yàlla ma sama benn boy téer la, sama benn boy téer la.
Mool laa. Dama koy ndamoo, dama
Matul lii.
Boo ma yóbbu 500
Dama
Mais yow leen lamb wax leen sport.
Mbër laa moo gën mool laa waay.
Waaw.
Waxal si làmb ji.
Waaw. Nañu may ñu Yéen mbër laa mool laa indi
Laa wér na.
Sama digg bi.
Door leen kuy.
Digg bi wérul de.
Du new. Na neex.
Oh moo laa kii dama nii yi.
Waaw.
Ayca boo ko daa mel ne aman ko ñu ko bu baax de.
Ay mool laa mayewu leen jën.
Nga ciy mer. Sa bakkan bi ab tëstan.
Yow bu xasee gara yow mu gis nga bàyyi xase yow da nga bëgg a xase te jagoo bàyyi loolu. Ah.
Yaa du leen yëngal géej gi waay.
Loo ciy mer.
Yëngal leen la arène bi rek te bàyyi géej gi.
Yow boo lekkee jën.
Dugg ci loolu wax si combat bi.
Way.
Leer na xeer bu ñuul bi. Bul toog.
Nee na bu ñuul bi.
Ñaamu ndaw.
Ñaa ñuul.
Wala Père Pala dama posé question.
Déglu leen, déglu leen.
Ñaa na nga def.
Wala fay Père Pala.
Am question yu tuuti yu ma laaj rek. Parce que ñaa bi nga ñëwee ci làmb dafa am lu bari loo xam ne dama koy wax ak Lamine toujours. Nee naa ko moytul ma xale boo xamante ni heure bu ñëwee day yokk. Moytul ma xale boo xamante ni heure bu ñëwee taxawaayam day gën a baax combat bi mu jóge woon. Te foofu laa la gis sa combat préliminaire ba bi nga yéegee grand combat, jaloore yi nga ci def ba fii nga yegg si. Toujours dañuy bàyyi xel ni kii war na mën a dem ba xeex roi des arènes. Loolu nag liggéey moo koy joxe. Waaye leen rek laa lay laaj, ndax ama neex day mbër moo xam ne daa daan ku gudd, daan ku gàtt, ba te moytul ma mbër ak maninam. Looloo tax ma ni est-ce que du da nga koy sous-estimer ci songom moomu, te benn manin ni doon na ci champion du monde, est-ce que doo bàyyi loolu xel? Waaw.
Waaw Père Pala, maa leen nuyu bu baax di la di rafetlu sa question bi. Maninam la, nangul naa ko, wax dëgg fa yàlla ñu ngi si liggéey. Waaw, maninam la, bukki guddi la, maa ko tuddee, n'est-ce pas? Wiiri wiiri jaari ndaari. Maa ngi bàyyi xel maninam bu baax a baax a baax a baax, comme ni nga ko waxee rek, man làmb bu dee sëriñ maa ngi koy jaam, bu dee sëriñ maa ngi koy tarbiyu. Làmb jox naa ko àqam. Comme ni nga ko waxee, saa bu ñëwee si làmb damay màgg, dama développé, man damay liggéey. Entraînement laa xam, xaw ma leneen lu entraînement. Lu ma waaye waxee leneen lu leneen la, waxin la, ay waxet la. Mais ama neex bi xam naa ko bu baax. Su ma ko xamul moom, sama nijaay xam nañ ko, Alioune Seye 2 xam na ko, ku soloon xam na ko. Te man damaa déglu, man damaa neex a conseil. Man xale bu ndaw bu ñëwoon na ma nii ngay bëree, ma déglu ko. Maire yeeg paa yeeg jànkatu màdd yeeg foo dem ñu ne la ci tànk yi la jëm. Maa ngi ko fay xaar incha allah ba jour si. Maa ngi ciy liggéey bu baax a baax li te pare naa ci fépp, pare naa ci fépp incha allahu rabbi. Comme taxaw ma fekk ko moom na dëggal boppam, xam laa koy ñaan na taxaw rek dëggal boppam combat bu yàgg, parce que man musuma jëm si làmb, musuma bëre combat bu yàgg.
Waaw, léegi bu taxawul nag, bu taxawul.
Bu taxawul bu fekk fa ak am njaay joxal jóob.
Ko nanguwul nag.
Ah Boucar, ñu bàyyi leen ngeen posé ay question, yow ak Modou Anta ngeen animé débat bi.
Combat bi dama see takk gant 3 mois, dama see takk gant xeex 3 mois boxe, te ba léegi maa ngi boxe, bàyyeegu ma. Dama see takk gant 3 mois di xeex, 3 mois di xeex si combat bi. Waaw, mais yàlla baax na.
Ayca Boucar, ayca Boucar.
Foo nekk mu fekk la fa, moom li mu waxoon moom ci la nekkaat rek, 5 secondes la may, foo ne mu fekk la fa, ay duma la namu ci yow de.
Kii mënuma duma, ndax kii pied bi muy teg moom laay teg, garde normal laay teg, ndax moom ñoo jàkkaarloo même pied gauche, te bu changé woon droite ma indi droite tegal ko, xamal ko naka man deux pieds la, maa moom bokkuñu. Barki yonent yàlla Muhammad, te góoma de, maa moom dañuy jàkkaarloo, da koy am nii, dama koy am nii. Foofu kii gën a am mental mooy am li nga bëgg, te bugguma sax dugg ci loolu. Ay loxoam gudd na la wax. Waaw, ban àgg see jàmm dina xam ne maa din moom, bu fekkee ne moom a gën a guddi loxo wala ay baaraam dina leer.
Na 3 mois bokk.
Waaye na def 10 at bokk ci loolu, lijjantiwuma loolu. Li ma lijjanti mooy li nekk sama bopp. Nee na moom xaw ma wala xam na ma, ay ndijaayam ñoo ma xam, ay ndijaayam dugg ñu si géew bi.
Yow da nga ko xam yow.
Kan man na xaw ma ko, man làmb nii laa xamee rek, xaw ma, xamuluma ko dara, du ma ko wax lu ñaaw, du ma ko wax lu salte. Waaw, mais daal li ma la mën a wax mooy Attaque am na, contre attaque am na. Moom nee na man ma naa taxaw. Moom du moom moo may taxawloo. Ndax man ndam laa bëgg. Liñ ma jàngal moom laay ñëw tax si géew bi taari ko.
Nekkul daa bëgg a def lépp.
Non, moom amul problème na def lépp, mais man defuma lépp. Man daa am fu ma mën a yem. Dañ ma digal fii ngay yem, fii ngay taxaw. Boo demee ba fii, fii ngay taxaw. Xaar, liir, xool. Xam nga ma la man loolu laa wax ji sax jarul muy gudd sax. Waaw, na yàlla nan ci yàlla yóbboo jàmm salaam rek.
Ñaa.
Ok, Bokar, am naa benn question ci Amaneex. Sa trois derniers combats yi ak Ñaa bu Ndaw, lan mooy seen différence?
Sama droit combat.
Sa trois derniers combats yi ak ñaar ñan ñooy différence bi quoi, luy différence?
Trois derniers combats.
Non, amul différence.
Ñi nga mujjee bëre.
Non, ñi ma ñi bu lee dëgg rek moo neex yàlla, ñi ma mujjël bëre, ñoom ñoo ko dàq bëre. Ku ne kat yaa sama bàmmeel laa taxaw.
Wala Daouda Fall.
Waaw, sama bàmmeel laa taxaw, ñoo ko dàq bëre moom.
Bébé Diène.
Waaw, ñoom ñoo ko dàq bëre. Bokkuñu taay, bokkuñu la ñuy bëre. Kii bërëm dafa yéex.
Ko waxoo ko pour minimiser ko, frustré ko.
Ñoom barki alxuraanu karamise mo li am laa wax, li ma gis. Kii bërëm dafa yéex. Kii buy dox ko nag buy dox.
Xeeboo xale bi tam.
Non, xeeb fan ki daa xeeb mu.
Bokar, est-ce que mënta trompé wu ci loolu, le fait que Thiat Daouda Fall moo ko dàq bëree, Bébé Diène moo ko dàq bëree, chaque jour di ko répété, est-ce que mënta trompé wu ci
Non, non, man dama am ay éléments yu mel ni ñoom. Man dama am élément sama écurie lébu gi. Dama am élément yu toll ni moom, njoolaay lépp. Bu mu bëree ba pare naa génn vidéo yi li ma doon liggéey. Bokkuñu bëre quoi, dëgg rek moo neex yàlla, bokkuñu qualité. Maa ko njëkk a bëre, maa ko ëppi combat. Bokkuñu quoi, maa ko teg teel a bëre. Bokkuñu. Champion la nag, xeebalu ma ko ak champion am. Jàmm rek laa ko yéene, làmbaa ñu boole dimanche bu jeexee jéene ku ne seete leneen.
Ba ci analyse sax ci plateau bi maa ngi koy dégg. Sénégal ñu bëri danay taxé que ne benn clé nga am. Benn mënin nga am ci bëri. Loolu lu avéré la, maanaam lu am la, wala yow dafa am lu bëri loo denc si bëri lu gaa yi xam?
Benn kele boobu noonu jarul may wax dara. Benn kele boobu moo indi tey fi ma ne. Benn kele boobu moo tax dëkk bi àddina xam ma international.
Nee na fatt na ko de.
Waaw, amul problème.
Day fatt.
Feneen am na. Te am naa feneen, am naa feneen ak feneen ak feneen ak feneen. Mais du ma toog fi di ko wax. Mën naa bëre, xam naa li nekk si man aussi tamit. Waaw, xam naa ko quoi. Yàlla ko yàlla defal jàmm rek. Li may ñaan mooy yàlla suturaal ma bu jour ba àndax man, dooleel ma, may ma ndam.
Bokar, ñu ñëw ci yow.
Moo doon
Waaw, dégg nga li mu wax ci trois derniers combats yi, question ma
Li mu wax, lu ma ci waxaat rek, Thiatou Daouda Fall sama frère la, suma xarit la, suma gaayen la. Am naa combat maag Bour Sine, ñëw seen équipe ñu àndi contact, mënu ma jaxasee ak moom, mënu ma si merloo tamit.
Non, jaxase man waxuma la jaxase de.
Waaw, non, baal ma wax champion, waaw, baal ma wax champion, baal rek, baal ma wax rek.
Dégg-dégg. Dégg.
Ko suma frère la, ñu bokk Géejawaay, you know, ànd nañ di contact ba tàyyi. Man sama génération yëpp, ku ci nekk da ngay xool sama génération ni ma maaseel, ku ci nekk Père Tapha bi nga may dégg, yéen a ngi may dégg, sama génération ku ci nekk foo daanoo. Dégg nga ma, est-ce que ak ban qualité mbër moo la daan? Dégg nga ma? Voilà, loolu laa ko toll si loolu noppi.
Ok, beneen côté bi ci biir yi wax aussi tamit, nee na la est-ce que wér nga, parce que wax na ba tudd sa ndigli aussi.
Waaw. Waaw, man jàmbaar moo ma gaañ. Ñemee entraînement di espoir ay 220 kilos, boo ko joxoon moom su ko yëkkatee day toog, du jugaat. Si làmb Reug Reug kese laa gis moo ko fi def. Dégg nga ma? Boo ko joxee day toog. Loolu wér na bu yàgg. Yaa may dégg? Yaa may dégg?
Ah, nee na loolu yëfu dof la de, neen lool kii
Non, loolu na ma bàyyi ma wax ba pare rek. Man jàmbaar laa. Boo demee si médecin bi lan la ma wax? Noppalu kese moo dese, noppalu naa. Li ma doon defaat, yow ñoo ngi woon sax fekk ma squat.
si.
Ma dugal ñaata? Lu raw loolu. Sant naa yàlla bu baax. Man xale bu ndaw laa. Cat mooy dal doomu aadama bu ne ci liggéeyam. Ñaa bu ndaw la dëgg deux, ñaa bu ndaw lii, ñaa bu ndaw cat. Loolu du ma ko nangu, cat la. Parce que gàllankoor boobu noonu tey dafa fànk sama ginnaaw lu bëri, ma nangu ko nag. Tey suñu borom tey su ma ko teraanoon tey dama koy nanguwaat. Parce que am na lu dañ sama ginnaaw lu bëri si kaw gàllankoor boobu noonu. Ma sant si yàlla bu baax nag. Na bàyyi di wax sama feebar, di bàyyi di wax sama lii, loolu passé na.
Ok, ñu dellu si waat ci combat bi. Est-ce que le fait que même Amaneex lii muy wax, ñenn ci sénégalais yi dañ koy wax Ñaa bu Ndaw mënul bëree, Ñaa bu Ndaw day xaar. Est-ce que combat bi sénégalais yi mën nañ la cee respecté wala mu jeex ñu jam la baaraamu tuuma ne kii bërekat dëgg la?
Xam nga làmb moom boo ko amee moom, soo amee defet rek, ku la war a da lay yeb, ku war a wax si yow day wax si yow. Man benn defet laa am ci làmb. Man coow lu nekk waaye non, boobu nekkuma mbër.
Ñaar ñaar. Ok.
Boobu ngem mbapat laa ngem ba du la ngi nii du mu bàyyi ma fenn.
Ngeen mbapat laa ngemboo ba may bëre Boy Dione, Boy Dione boobu bëri na huit combats.
Maas, waaw.
Mu mag ma ci làmb, jàngal ma lu bëri si làmb. Boy Dione boobu moo ma songoon comme moom ni muy songee moom.
Waaw.
Comprendre nga? Waaw, mais loolu yëpp passé na, mu ngi seen ginnaaw, Yàlla baax na, nañ dem rek.
Ama neex ni muy bëree dérangé wu la?
Amul dara lu ma ci déranger, grand bi mu tëdd ba xalaat ko.
Moom mi.
Combat yi ma bëri yëpp, bii la sama xel gën a dal. Poids bu ma si am, musuma kaa am ba ma dalee bëri. Doole ju ma si am, musuma ko am ba ma dalee bëri ba léegi.
Te man nga koo tari ci biir géew.
Waaw, yow man ñi ma xamul xamuñu ma parce que topp ñu ma. Man 17 heures sama équipe day fees dell. 17 heures pile école bi day fees dell ba nit ñi wër ko. Maanaam loolu ku mënul bëri, ku bëri nekkul si yow ak ndox du booy du la topp. Man damaa mën li may def. Man làmb bëri naa ba daanu, làmb xamagul lu ma mënee. Man sama jàpp si làmb ci fool ba léegi sax defaguma ko. Man jàpp bu ma mënee si làmb sax ba léegi jàppaguma ko. Damay bëri di daan rek.
Ok, am na
Mais Yàlla baax na quoi, li ñuy gën a dem ci làmb ni may gën a xam.
Ok, beneen question bi ma lay jox, doo ko jox Lamine wala Bokar. Les sources aussi tamit, ama neex mii nee na doo ko fa ëpp ay supporters, te nag bu ko waxee war nga koo gëm, parce que dernier combat moom ak Caatu Daouda Fall, macha Allah, jege na, xaajal na tribune bi ba dem beneen.
Xaajal nga ko fan la xaajal sa diggante ak Yàlla.
Dernier combat bi wallahi mbooloo bëri la andi.
Waaw, moom mooy loolu, grand frère la, xam nga rek, nice quoi. Am na mbooloo, am na supporter.
Yaakaar ne yow yaa ko fa ëpp mbooloo.
Am na mbooloo doon te si am na mbooloo, am na supporter. Wax dëgg ñu ngi koy topp, dama ko si gën a ñaan mu gën a bëri, parce que loolu noonu avantage promoteur bi la, avantage sama bis la, bésam, parce que yow nga taaral bis bi. Mais man maa rabu géej waaye. Man Yàlla moomu natt nit ñi bëgg moo man ñëpp ko bëgg àdduna, man mbëru àdduna laa ba Tëngéej entraîneur am moom doomam. Ma la tuddee boppam.
Ay, bul fi andi problème nag.
Parce que Seydina Mohamed, entraîneur bu koy entraîné doomam bu góor ma la tuddee boppam, bébé ñaabu ndaw mi ngi foofu, mi ngi di entraîné si ñoom. Kon moom bu xam man dama may Yàlla loolu suñu borom moo koy def, du sama jàmbaarte, du sama mën a bëre, Yàlla mooy maye.
Ok.
Ñëpp ma bëgg, Pikine, Thiaroye, Diamaguène, Mbao, fépp, Thiaroye, ñu ñëpp may topp. Te sax dama koy diw moom lang.
Ay ca Lamine.
Incha Allah.
Aywa Boucar.